Teelal jël say responsabilités. Gis nga Ajara.
Mais tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci moom, ñu ngi koy fàttali ni ko dañ laa joxoñ fi nga nekk, dañ la faa teg.
Kanti?
Moom le président Diomaye.
Non, déglu ma wax la.
Waaw.
Ajara, jour bi Diomaye di prêter serment. Déglu bu baax li ma lay expliquer. Maa nga fa woon.
Waaw.
Bi Diomaye di waat, dafa amoon écran géant bu mag boo xam ne dafa doon direct, moom lañ linkoon ak RTS. Fekk ñoom Ousmane Sonko, ñoom gars yi ci ginnaaw ak président yi ñu ngi ci ginnaaw, ñu ngi toog. Man ci foofu sax laa toogoon ci premier kii bi noonu.
Waaw.
Bi Diomaye di waat, fekk na xaru Pastef yi, les moutons là, ñi ngi nekk ci ginnaaw ci gétt bëy bi, fees fa dell taxaw foofu noonu. Bi Diomaye di waat, dafa mel moment boo xam ni foofu noonu ñëpp a ngi fa, kilifa yëpp a ngi fa toog, ah, jóge partout dans le monde, ah, tous les présidents, seen nawle président yi. Ñu jékki-jékki rek caméra yi, xam nga film bi day jël Ousmane Sonko quoi, fi mu toog nii.
Waaw.
Mais ñu yuuxu yuuxu yoo xamante ni di perturber nit ñi ba kilifa yi foofu di gestuwaat. Ci laa de lii fi mu jëm, bu ñu ko lijjantiwul dina grave, parce que ñi xamuñu lan mooy président, xamuñu lan mooy état, te ki leen ko war a xamal baaxul, mooy Ousmane Sonko, te baaxul.
Yow foofu nga amee kii boobu.
Man non, man Ousmane Sonko, man 2 ans avant muy jot pouvoir xam naa ni baaxul, mais dañ tolloon foo xam ne ci xeex bi, avion bi jug na décollé, loo xam ne altitude bi muy daw, vitesse boobu boo ko bëggee tourner dañ naan kii wérul, te risque la sax, yàqu-yàqu yi mooy ëpp defar bi. Moo tax mënuñu woon dellu ginnaaw. Mais man 2 ans avant, un an avant may dugg kaso, xam naa ni kii nii, kii c'est pas l'homme qu'il faut. Mais au moins xalaatuma woon nag mu amee, maanaam mu bonee nii quoi. Man xalaatuma woon Pastef bonee nii, mais quand même xam naa ni ñii moom du ñoom ñooy def poids bi, mais jàppoon naa ni au moins dinañ arrêter hémorragie bi. Xam nga ndax dégg nga li ma lay expliquer? Bi ñu yuuxu noonu naan waa di yuuxu ba ñëpp di waa Sonko di yuuxu, ma ne lii c'est très dangereux, parce que Diomaye mu ngi waat nii, te Diomaye kii, c'est lui le président du Sénégal. Non seulement il est le président du Sénégal, mais waxuma la état bi kese de, mais dafa am institution, am constitution, am loo xamante ne dañ ko war a respecter. Diomaye taxaw jàkkaarloog Badio Camara, taxaw waat ci kanamu askan wi yëpp, jël ay engagement am. Bi muy waat moom Diomaye, xamoon na ni moom ah day waat pour 5 atu Yàlla, ne day topp constitution bi, topp loo nit ñi constitution bi, respecter constitution bi ba pare respecter loo nit ñi constitution bi ak tous ses rigueurs. Loolu la waxoon, waat ci kanamu askan wi. Ousmane Sonko bi mu génnee lan la wax? Bi ñu waxantee lim ma wax amoon na seede, El Malick Ndiaye moo ñu doon seede. Lan la wax? Lan la ñu waxante ñoom ñaar? Lan la ñu waxante? Xaw ma ko, mënu ma ko weddi, mënu ma wax, mënu ma ko dëggal. Kon suñu bëggee mën baaxal Diomaye bonal Sonko, wala ñu bëgg bonal Sonko baaxal Diomaye, wala ñu bonal Diomaye baaxal Sonko, man dafa may jaaxal. Parce que su fekkee ni Ousmane Sonko taxaw na ne Diomaye dafa taxaw, ñu waxtaan maak moom, ñu am engagement yu ñu jël maak moom, mu ne man xaw ma lan bu ñu defee nangam nangam, ba tax moom mu toog en un seul coup affaire yi bu aji def 2 ans rek muy rey boppam, di enchaîner ay rabat d'arrêt, di dugal ay rabat d'arrêt, ñu koy résister deux fois, trois fois, amatul jàmm, di gis ni dañ koy xeex pour mu nekk président. Dégg nga li Cheikh Bara Ndiaye wax? Dégg nga li Cheikh Bara Ndiaye wax?
Waaw, mooy ci jéggalu bi.
Non, wax moo jégalu bi de. Cheikh Bara Ndiaye dafa wax, expliquer ne, c'est-à-dire loolu vidéo da nga ko waroon am sax nga teg ko quoi.
Ouais, am nañ ko.
C'est-à-dire li mu wax ci Diomaye, li mu def, ni mu ko defee. Dafa léegi dañu war a.
Dafa war a jéggalu. Wax na ko sax.
Temps la soxla loolu noonu, mais loolu c'est très dangereux, parce que ñoom dañoo fàtte ni Sénégal dafa am état, moom laa doon wax sànq.
Mais ñoom li ñuy bàyyi xel mooy ki nga xamante ni tey jii moom mu lay président de la République, dafa am ko ko fa teg.
Waaw.
Te ka ko fa teg peut-être lañ ci xam nga ba tey ñu ngi ñëwaat, ñoom ñu ngi ñëwaat ci wàllum légitimité ak légalité.
Kan moo ko fa teg? Eh, c'est-à-dire moom c'est ça qui est dangereux au fait.
Waaye.
Dans quelle constitution lañ bind légitimité ak légalité? Diomaye est le président légitime et légal. Il a été élu 54% par le peuple sénégalais. Pastef matuñu 25%, te léegi wàññeeku nañ 10% lañ. Ousmane Sonko maa ko mbooloo, man dama koy wax gars yi di ree, te ci kanam naa leen ko wan. Xoolal, xam dégg may expliquer la rek, xoolal.
Waaw.
Diomaye bi ñu ko falee, xoolal, man dama lay wax ah, man Sonko ak Diomaye laa yemale ah. Ñii du ñu jàpp ñun jël ñun suñu doom yi xeex ba dee, ñu jël teg leen ci bopp réew mi, ñu nekk fi di xeex si ñoom ñaar ah. Après ñu nekk fi naan non, man camp bee laa far, camp bee laa far. Sénégal taluñu loolu ah, taluñu ko. Mais dama lay wax ne la en réalité, comment se fait-il que ñun naka lañ mën a def ba comment on en est arrivé là, ba ñu jël réew mi yegg mu yegg si fii nii ci ay ñaar nit yoo xam ne dañoo nekk fi di xeex, di créer seen clan, kenn ku nekk jël benn jigéen def ko sa jigéen, mel ni ñuy ndawtal wala ñuy ndayele wala ñoo xam dañuy am seen jëkke. Kii jël Aïda, nu mu tudd sax, maire bi Aïda Mbodj nga xamante ni moom moo tuddoon Ablaye Wade Fantomas.
Aïda Mbodj, waaw. Waaw.
Maman Aïda Mbodj nga xamante ni moom moo taxoon ne ma carte ma caution, Ablaye Wade am troisième mandat par force, ak li fi dee ci Ablaye Wade, nga xam ne Mamadou Diop ci troisième mandat Ablaye Wade la dee. Moom moo joxoon caution Ablaye Wade, Aïda Mbodj moom.
Dëgg la.
Tey ñoom lan lañ yekkul Mimi Touré ne système bi la.
Mimi Touré tamit lan la leen nekkul.
Loolu laa lay wax. En réalité c'est que man sama problème sax du loolu. Man xam naa ne Mimi Touré am na au moins ay qualités yoo xamante ni am na xam-xamu état, donte peut-être nekkul ci du révolutionnaire quoi. Peut-être nekkul, mais am na xam-xamu état.
Ok.
D'accord.
Mais dama ne tey ñoom ñaar ñooñu noonu, kenn ku ci nekk di xëcc benn jigéen. Ku nekk naan sama kii mooy sama ndawtal, moom laa ndeyale, kii laa tànn nag, moom laa kii. Sénégal kenn, Sénégal nekk priorité yi nekk ailleurs. Ñoom ñu nekk ci monde politique. Est-ce que ay bopp fa am na expliqué? Moo tax bu kenn taxaw fii kenn ne Diomaye baaxul, traître la, Sonko moo baax. Bu kenn taxaw fii ne Sonko baaxul, ah, Diomaye moo baax. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li may expliqué?
D'accord.
Duñ leen ko nangul ñun. Ñun xam la leen nangul ñun.
D'accord.
Ñun le peuple sénégalais mooy dañoo jugoon taxaw xeex.
Waaw.
Xeex wàcc ci mbedd bi, ay milliards yàqu ci dëkk bi. Ñu promettre ñu lu baree baree bari loo xamante ni am nañ ci accès mën ko def te defuñ ko. Am nañ ci accès mën ko def te defuñ ko. Est-ce que yaa may dégg?
Lan la ñu am accès mën ko def te defuñu ko?
Mooy fonds politique bi gars yi di wax na non, Sonko amul fonds politique ñeexeexeexe. Madiambal Diagne wax na ko fii.
Mais moom leeralaat na ko, amul fonds politique.
Mais loolu ay wax la rek. Man gëwuma ko.
Mais pourquoi nga bëgg a tënk ci waxu Madiambal Diagne? Ah, bañ a bàyyi, bañ a gëm ki li nga xamante ni institution la wax ko te ñoom ñoo koy dund.
Ok, d'accord. Waaw. Ok. Lan moo tax moom un an Madiambal Diagne di ko wax, kenn tontu ko, ba Madiambal Diagne dem après ñuy soog a wax ni ñu koy soog a weddi?
Lan moo tax tontu wuñ ci saasi?
2 ans sax, parce que Madiambal wax na ko 2 ans.
Est-ce que jàppoon nañ ni am na importance pour tontu?
Ah, ok. Léegi man dama gëm ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Léegi fonds politique yi fi Macky Sall bàyyi 8 milliards, ñoom ñu ne dafa xaram. So Diomaye am ci, Diomaye am ko yokk ko 11 milliards nag. Budget Assemblée nationale bi ñu yokk nag, budget présidence bi ñu yokk nag, c'est quoi le problème? Wala du même Sénégal bi lañ doon xeex, wala du même idéologie lañ doon xeex?
Ok.
Fan lañ, c'est-à-dire loolu laa. Léegi nag Sonko instant yi xam lu muy def, dafa bëgg nekk, dafa bëgg ñoddiwaat Sénégalais yi, naxaat leen ci révolutionnaire, ñoddi ñoddi révolutionnaire, te il n'est pas révolutionnaire.
Waaw.
Du révolutionnaire. Révolutionnaire du topp ci ginnaaw FMI di daw. Révolutionnaire du topp du.
Et pourtant wax na ko bi mu taxawee ci wàllum FMI, dinañ ci ñëwaat. Mais dama ni est-ce que sénégalais yi pare nañu pour dindi rupture, maanaam ak li nga xamante ni jafe-jafe yi ñuy dund déjà, ñu bëgg cee yokk li nga xamante ni moom moo di querelle politique ci li nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko.
Waaw, mais loolu laa la wax. Mais Adjara, loolu laa la wax.
Waaw.
Dama ne la Sénégalais yi ñoo talul problème mu Sonko ak Diomaye, Diomaye ak Sonko. Ñun taluñu ko. Ñun dañoo am Mali gii, Mali mi ngi tàkk. Terroristes yi yegg nañ ci capitale bi, 600 kilomètres moo leen tax ñoo tere ñu jël capitale bi.
Waaw.
Te xoolal, te ku jël capitalu Mali yegg si Dakar day yomb ci yow, dugg Sénégal day yomb ci yow, bokk dugg Sénégal day yomb ci yow. Mali ak Sénégal, boo dawee taal sa oto fajar 4 heures du matin, balaa guddi nga àgg. Benn dëkk la. Te loolu instant yi Sénégal dafa nekk ci fitna, nekk ci danger. Ñun suñu généraux yi, suñu borom xam-xam yi, armée bi, yeneen xalaat lañ fa waroon nekk di xool, parce que protéger sa dëkk da ngay dem protéger, ñu war a dimbali territoire malien bi.
Ouais.
Dañu war a dem taxaw biir Mali, jàppale maliens yi, parce que loolu mooy protéger sa dëkk aussi. Voilà, yow waroon nangu ñu laal benn malien, loolu mooy protéger sénégalais yi. Xeex kay da ngay am benn marge, mais du kenn du bàyyi sa surface de réparation ñu ciy fo di fa jouer.
D'accord.
Foofu risque la pour à tout moment pour bal bi dugg. Est-ce que yaa ngi dégg wax lu expliqué?
Mais tamit jafe-jafe boobu, est-ce que li ko le fait que ñoom ñu génn ci CEDEAO, est-ce que dina may Sénégal ñu am priorité pour dem jàppale leen quand même?
Waaw, moom laa lay expliqué nag. Génn ci CEDEAO boobu, yooyu yëpp laa lay, c'est-à-dire xam nga ñoom déjà li ñu njëkk a def rek, gars yi ñu ngi ko doon wax ne maa ngi ko sànq keroog journal France 24.
Waaw.
Yëf yi yi dañ def ay accord ak armée française pour sécurité Sénégal far far far.
Waaw.
Man si am naa ko France 24 bi ñuy wax naan il est temps que l'armée française génn génn Sénégal ak yooyu noonu. Ñoom français yi dañoo def benn kii expliqué carrément, français yi dañu doy waar. Expliqué carrément Sénégal am na ay accords yu mu signé ak armée française pour plus de sécurité ci frontière bi et tout. Te Ousmane Sonko taxawoon na fii ne Sénégal bis bu jëlee réew mi, armée militaire française sénégalais yi dañuy dem Mali jàppale maliens yi.
Ok.
Fii nekk na fi, nañ waxante dëgg, nekk na fi premier ministre, jouir ci pouvoir bi yëpp, taxaw utiliser lépp lu ko pouvoir bi jox. Lan lañ si def? Dégg nga ko mu yëy yàbbi si loolu.
D'accord.
Léegi nag man message bi may wax, c'est très simple. Ñoom ñaar ñëpp laa koy wax. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, yàlla na ko Yàlla may fanu gudd sàmm ko.
Amiin yaa rabbi.
Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla may fanu gudd sàmm ko. Ma ne buñ ñu fontoo, Sénégal daa am ay priorité. Ñun taluñu seen yooyu noonu ñu nekk.
Est-ce que nekkul di préparer 2029?
Ma ne Mimi Touré baaxul, nu mu tudd, Aïda Mbodj baaxul.
Aïda Mbodj.
Suñu baaxoon Sénégal moo leen di ñor, du ñu ay xale. Dañuy fexe ñoom ñu booloo waxtaan, woo ñaan ñi ñu waxtaan, Sénégal nekk benn. Seen division bi amul njariñ. Képp ku fi nekk di nganda ngandalu conférence de presse, tëgg taabal, ay Sonko moo tooñ Diomaye, moo ko tooñ Sonko. Mais loolu ñàkk fulla la ak fayda, teguñu ko fenn.
Ñi ci
Loolu mbirum seytaane la, amul njëriñ. Ah, mais Sénégal moo siy dellu ginnaaw rek seen division boobu noonu.
responsable yi ciy wax nii yépp, surtout nag ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef quand même, parce que ñu ngi ŋàññi le président.
Képp kuy nit ku baax, li nga war a fexe mooy ma ne ñii ñu ànd amul njariñ, ñu taxali ko amul njariñ. Ñun peuple sénégalais bi ñoo war a fexe sàmm les institutions, fexe ba Diomaye àggali 5 atam yi, ñu respecté institutions yi, fexe ba Diomaye li mu waat mu respecté ko moom.
D'accord.
Est-ce que yaa muy dégg?
Waaw.
Li mu waat mu respecté ko moom, sàmm ko, parce que da koo waat, ah, moo ko waat ci kanamu askan bi yëpp.
Ñun ñu fexe ba Sénégal lu fi musul am bañ fay am. Xam nga mooy lan?
Muy lan?
Mus mandat bu àggul baaxul ci image Sénégal. Parce que les gens là, ils vont dégager. Ah, mandat bu àggul baaxul ci Sénégal. Nañ leen dimbali, ànd gunge leen, na ñëpp ñëw jàpp ci, ñu gunge leen, yaa nga ak ñoom. Yàlla natt nañu ba noppi, dara baaxu ci. Ñu góorgóorlu jàpp ci, taqale taqale tang taqale dang dang ak ñoom ba 2029 ñu dégager, pour ne serait-ce que sàmm les institutions, sàmm li fi jotoon xaw a jàkk sub tuut. Est-ce que comprendre nga ma expliquer? Loolu c'est très important. Ajara, loolu jar a bàyyi xel.
Mais ndaw ñi, est-ce que pare nañu pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef ñu jóge fii? Parce que là, li ñu wan Ousmane Sonko la dernière fois ci le 8 bi, di ko wan ni ko ba léegi nii yaa fi nekk, ba léegi dañ la gëm, ba léegi gëm nañ projet bi et que yow la ñu bëgg nga nekk président, dañ la dinañ la gunge 2029.
Ajara, dama Ajara.
Est-ce que lii ngay wax nii, ñoom dinañ ci ànd ak moom?
Ajara. Ajara, kër goo dugg fii fekk fa seen pap, nga ne seen papa, nga laaj leen kan nga bëggoon mu nekk président Sénégal, bu ñu doon def, bu ñu doon baguette magique, dañ naan la seen papa. Suñu Cheikh day wax mu ne ku ne mu ne xam ku ne xam nga ku mën sa baay, waaye du tee sa baay ngay faral. Ñii ñoo la gën a xam ne amuñu majorité bu ñu nekkee président.
Amuñu majorité bu ñu nekkee président.
Pouvoir bi ñu amoon amatuñ ko. Ajara, 54%, 4% kese la ëppalee keneen ki. Te li fi xew ci diggante bi daa bari. Te Pastef matuñu 25%. Te ñi jugoon votel leen, dafa am lu taxoon ñu jug. Dañoo jugoon parce que dañoo mere woon Macky Sall. Ci li ñu ko mere woon mooy justice bi. Te Ousmane Sonko def na lu ko gën a yées: tëj Abdou Nguer, tëj kii, tëj kee, tëj kee, utiliser justice bi. Ay du su wax dañ ko war a ñaf ci kaso bi. Sénégalais bëggul loolu. Ñoo ñëpp bàyyi nañu Ousmane Sonko. Ñeneen ñi dañ ko yërëmoon, te ba mu ne damay tappale lañ ko ba. Ñeneen ñi dañoo wax dafa sell, te chaque jour moo ne ni sellul, léegi mi ngi daganal.